Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan rek, ba tey ñu fàttali leen liggéeyu daara ji. Yàlla dogal na, alhamdulilah, ñu ngi ciy def ay jéego, waaye ubbite gi moom soreetul, daanaka li ci des ay fan yu gàtt la. Te bëggoon nañu it nag, bala ñuy tàmbali, bu lépp yembul it, li nga xam ni moom mooy jagal nekkinu xale yi, loola moom mën a jag, muy seen toogukaay ak jàngukaay yeeg jumtuwaay yi nga xam ni mënta ñàkk. Kon nag ba tey rek ñu ngi leen ci tàllal loxo, ndax nag ñun moom dañ ci néew doole lool, néew nañ ci doole, te am nañu yaakaar ne ñi nga xam ne ñooy jël seen yëf di ko def ci daara, ñoom xam nañu li ñu ciy def bu baax a baax a baax a baax. Magum jëmm nag bu gisee bunt boo xam ne bii moom mën na doon buntuk fajuk aajoom àddina ak àllaaxira, foog naa ne du ko sàggane. Kon ñu ngi leen ci woowaat ba tey rek, di leen tàllal loxo, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, ñi mën mu nooyal seen xol ba ñu def ko ci, ñi mënul mu yombal la leen ko, te su ko yombalalee Yàlla na nooyal seen xol ba ñu def ko ci. Suñu waxtaan ak yéen tey nag mi ngi jëm ba tey ci daara rek. Suñu menn mbokkum jàngalekat mu nekk ca Daarul Muxti, wolof di ko wax Daaru Musti, ñu koy wax Imaam Cheikh Faye, yor daara di jàng di jàngale, nekkoon ci keppaaru sëñ Abdourahman Mbàkke rahmatullah alayhi, di jaamukatu Yàlla, di jàngalekat, di yarukat. Waaye yamu ca, li mu bind ci ay téere, li mu ta firi ci ay téere, def ko ay bande ca ba bande di xew, ba yàgg mu def ko ay CD, ba yàgg mu def ko ay clé, ba mujj mu def seen page internet boo xam ne bii boo fa demee fekk fa ya nga xam ni moom la firi ci ay xeeti xam-xam yoo xam ni Xaadimu Rasul moo ko bind ci wàllu fiq ak tawxiid ak adab ak tasawuf ak xeeti xam-xam yeneen yeneen. Kooku ki nekkoon ci keppaaram, yaakaar naa ne dana doon nit koo xam ni kii ku ñuy mën a askanale ci mbaax la. Yàlla dogal nag yoon dal ci kawam. Ni mu dalee ci kawam mooy dañu wax ne bërëb ba nga xam ni fa la doon jàngalee, dafa am bërëb boo xam ne bii daf fay tëj ay gune yoo xam ni dañoo të seeni wayjur. Buñ leen jàngaloo ñu bañ, daw génn. Bu ko defee ñu téye leen fa ba seen xol gën a nangu, di leen fa fekk ak lekk ak naan, ñuy dem di sangu ji, ñu leen di contrôler ndax ñu bañ a rëcc nekk ci leneen loo xam ne day jur lor. Kon mel na na yéene ja yéene ju baax la. Ñu nekk ci réew moo xam ne mii loo wax ñu ne la texte dëgg la, texte baax na ci réew, loi moo koy doxal. Waaye loolu yi yaakaar naa ne état waroon na ci seet nan la ñu mën a def ba dimbali sëriñ daara yooyu, condition yi nga xam ni ca la xale ya di nekk, condition yi gën a baax, gën a jag, état dugal ci loxoom. Ndax moom état mi nga xam ne mooy tere loolu, kaso yii ña nga fay téye ay gune, danaa ci ñëw. Kon li ñuy tàmbalee mooy di massawu Imam Cheikh Faye. Xam naa ne lu muy dékku la, ànd ak di muuñ, di muuñ, ndax xam na ci biir xolam ne lii ko dikkal ndog la gu jóge ci suñu Boroom, Yàlla di ko ci nattu, waaye du mbugal. Di massawu nag ay bokkam, ñoom day diis gann ci ñoom, ak képp koo xam ne kii daal Alquran ñor na la, maa ngi la koy massawu, ndax lu metti la nag ci zahir. Kaso nag du gàcce ci ki nga xam ni kii moom tooñul, deful. Te loolu nga xam ni moom la ñu jàppe ak tooñ ci yoonu Sénégal ba jàpp ko ci moom, man moom jàppewu ma ko ak tooñ, man defar laa ko jàppe woon. Ndokk nag ba nga xamee ne xandeer moom ma nga damme ca waar. Yow bëggal ak gune mucc àddina ak àllaaxira ba nattu fekk la ca. Loolu mooy li dal Imaam Cheikh Faye, moom moo ko dal. Te xanaa moom lañu yëg moos, ndax am na lu jiitu woon, am na lu fi yu fi xewoon ci atam. Donte man sax gis naa ne loolee am na wet gu jaadoodul, waaye am na fu mu baaxee, te waxoon naa ko ca jooja jamono.
Ay gune yoo xam dañ leen daan jàpp, dañuy dem ba të seeni mbokk, ñii di tox, ñii di def yeneen ak yeneen. Ñu wutoon benn bërëb bu ñu leen doon yóbbu di leen fa jubbanti. Xëy na dem na ba am na yu ca rax, yu ca bokkul, te loolu lañ cay bañ. Waaye ci daara moom du rax mukk, ndax cosaan li mooy defar ak jubbanti. Kon bu ñu jàppee Imam Cheikh Faye tey, xanaa dafa santul aw sant wala mu am nu mu mel. Loolu mooy li may jëkk a naqarlu, di ko ñaawlu. Ñaata yoon tamit lañ fiy ñaawlu ci réew mi ñoo xam ne ñi dañuy woote woo daara ci seen gémmiñ, xëy suba yabal ay xale 5 heures 30, 5 heures du matin. Am na ci ñoo xam ne 4 heures du matin dana fekk ñu génn. Defal naa leen ci vidéo yàggul. Yendu ci àll bi, yoro luñ leen añ, yoro luñ leen reer, yoro luñ leen ndékki. Xale yooyu sàcc ay professionnel lañ ci léegi. Li may wax nag, wallahi, ñaari nit yu ma taxawal mën naa leen a laaj, ñetteel ba mën na maa seedeel ne def nañ ko ko wala mu fekke ñu def ko mbokkam. Ak risques yi ñu nekk yépp ci mbedd mi. Loolu bañ ci tàmbalee wax ak léegi, état defu ci benn effort. Place de l'Indépendance, gis naa barki démb kuy photo, kuy vidéo ay nit ñoo xam ne ñi dëkkuñ ci réew mi, ña nga fa ne xos. Est-ce que police mi ngi ciy def liggéeyam? Est-ce que yoon mi ngi ciy def? Waaye du place de l'Indépendance dong. Mas naa ko fi gis fii, filmer ko boobu ci Tiwaawan gii laa dem. Du waa dëkk ba nag, du cosaanu dëkk ba, loolu moom ku ne xam na ko. Xale ci mbedd mi la ñu nekk, ci wetu Auchan bi, ci buntu benn garage boobu, 23 heures passé na, ña ngay nelaw. Kon ñooñu dañ faa fas yéene fanaan. Yooyu yëpp ñu ngi koy wax état boobaak léegi jéemuñ ci benn pexe. Imam Cheikh Faye nekk ci daaraam, defar fa bërëb boo xam ne bii dañu ne gune yi nga xam ne ñii ñoom bu ñu jàng, bu ñu nangu la jàng, amoo ci pexe, dañuy daw. État am ko. Amoon na fi fu ñu daan wax centre d'accueil et de détention pour mineurs inadaptés, muy KO mi. KO mi defe naa Gueule Tapée lañ koy tuddee de, ci wetu case bi, wet googu fa la centre ba nekkoon. Nga xam ne xale yi të seeni wayjur, ñu toll ci ñu war leen a jubbanti, fa lañ leen daan yóbbu. Man amoon naa sama benn camarade de promotion boo xam ne bi ñoo jàngandoo ca lycée Faidherbe ba, daan na jàngale ci école boobu fa nekkoon ca biir. Loola dañ koo supprimer, état amatu ko. Ah, yëguma ko bokk, xëy na ñàkkul, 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 xëy na fu état bi am fu muy def noonu. Waaw, ana kon état moom nan lay def amee centre bu mel noonu di ca jubbante ay xale? Boo demee ci kaso yii, am na fa ay gune yoo xam ne bërki démb yàggul, am naa dem naa ci bërëb boobu, am ku may seet, gis naa xale ñu ngi leen defal benn classe ca biir, waaye teewul ci kaso la ñu ne. Xëy na traitement bañ leen di def dana wuuteeg traitement ba ñuy def ñi nga xam dañoo def ay njombe yu rëy, waaye ay gune la yu def ay dëngte. Ndëngte googu nag moom la daara doon bañ. Ñu àgg ba ci ñu war leen a jàpp di leen yóbbu ca kaso ba, wala ñu leen di yóbbu ci ay centre de redressement. Loolu la état doon, daara doon bañ. Moo tax ku mel ne imam Assane mii, imam Cheikh Faye mii taxaw def lu mel noonu. Xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di jàng, tegu ci yoon, di tari, di mokkal, te ku leen bàyyi duñu daw, duñu rëcc, duñu def benn njombe, ñooña kenn tëju leen, kenn téyewu leen. Kon loolu mooy li xew. Dégg naa nag jàllale nañ ko ci kasob Louga bii. Ñu ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu woyefal ab yenam. Di sàkku it ci mbokk yépp nag, ñi nga xam ne naal alquran ñor na leen, duma wax kenn, ñu bokk ñun ñépp taxaw ci defal ko ndimbal ak nu mën nuñ ko mën a dimbalee nag, ci bind ko ay leetar, ci bindu ci masawu ay bokkam, ci am lenn loo xam ne lii daal jàpp nga ne lii boo ko defee mu defal xolam, nga def ko. Incha Allahu nun ñu ngi sa ñaan suñu Borom mu yombalal nu ko, daañu sàkku gisee ak moom, dem nemmiku ko, incha Allahu, ci coobare suñu Borom. Bala ñuy daaneel nag, li may dénk man sama bopp, di ko dénk samay bokki sëriñ daara, mooy waxoon naa leen ko fii ci jamono: yem leen ci jàng ak jàngale, jàng ak jàngale, nañ ci yem. Bu ñu nangu kenn di ñu dox lu ñuy jubbanti, dafa doy.
Man stress bi may dund duma ci boole nga yen ma gune goo xam ne gii dafa yàqoo ca loxoy ndeyam ak baayam. Ma cay nekk di surveiller, di yéeg ko wàcc ak di dóor, mën naa koo gaañ mu jural ma leneen wala ma yeew ko. Ma lànk, defuma loolu. Te boo ŋàbbee ku mel noonu indil ma ko, mën na maa indil sax jikko yu bon yu bokkut ak yi nga xam ne moo nekkoon ci sama biir kër. Ku mel noonu kuñ ko jox, bañal, bul ko jël. Xale dafa am at yoo xam ne yi bu ko xasee ba weesu, jubbanti ko du yomb. Man nag risque yooyu ma ci dul fekk, ndax man stress bi moom dëgg Yàlla dootuma ko nangul kenn ci àddina. Koo mën a doon, xale bu xasee ba am 10 at ak nangam, nga ŋàbb ko mu échec, jàngum français ma baaxul, tàmbali naa def lu bon, nga ŋàbb ko indil ma, jubbantiwu ma, xooluma, gisuma. Loolu nag laa sant man sama mbokkum sëriñ daara yëpp, ndax nag am na loo xam ne moom la tubaab di wax prêter le flanc. Ndax boo xamee ne dañoo siiñ daara fang, ku wax ñu naan daara yi, daara yi, daara yi, daara yi, loolu dañoo war a fexe ba loolu ñun ñu bañ a maye fuñ ñuy xasee. Ñun naal li ma d'accord mooy jub ci la ñu nekk, incha Allah, mooy jàng ak jàngale. Jubal ci la ñu nekk, mooy di wane jikko yu rafet yoo xam ni ku ko gis mën cee roy. Kon jub ak jubal doy na sëkk ci ñun, moom la ñu war a nekk. Bu ñu jubbantil kenn lenn, bu ñu jubbantil kenn lenn, ku yor sa doom ba mu yàqu, téye ko sa kër, yaa xam. Bu la neexee dóoral, bu la neexee rendil, bu la neexee sànnil ci àll ba. Waaye lii daal moom, sëñ daara yi buñ ko moytuwul, du ñu jóg ci lii nga def lu mu doon. Man duma ko nangul kenn, te maa ngi koy dénk képp koo xam ni kii daara nga yor. Xale daal bu xasee ba passé 11 at, 12 at, dem échec, am mënta réussir ci école tubaab, dégg nga maam, ñu jël ko indil la ko, mu tàmbalee indi ay jikko, te bu ñuy ñëw duñ la wax la ca ne de, wallahi duñ la ko wax. La mu tàmbalee def yépp duñ la ko wax, dañ naan patt noppi. Dégg nga, ña ngi koy baaxal ak këfin, te buñ ko xasee ba ne yàlla banding ci say loxo, dañuy départ, dootoo leen gis, dootoo leen dégg. La cay metteeg la cay tiis yaa koy yenu. Jàng ak jàngale nag doy na sëkk coono, waxuma la ak nag di ca boole di jubbanti. Duma ko defal kenn. Jubbanti gu may jural coow daal duma ko defal kenn, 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 kenn. Ndax nag am na loo xam ne tamit mënee su cee dëkk. Bés bu ne ñu ne sëñ daara ba gaañ na ko ci bët, gaañ na ko ci nopp, gaañ na ci fii, nangam nangam. Léeg-léeg nga jubbante xale. Ñun ñii, man mii di wax ak yéen, du ma dóor xale, damay jël sama ñaari baaraam yii dompat ko ci, dana saf, te duma ko gaañ, te kenn duma ci indil wax. Parce que nag xale ku ko yor da nga ko jubbanti de, faaw da nga ko dompat. Xale ku ko yor da nga ko dompat ba saa yu mokkalul mi nga xalaat dompat ya nga ko nar a domp boo koy domp. Te loolu mooy yar, te mënta ñàkk. Am na façon domp yooyu du bàyyi màndarga, doo ko gaañ, doo ko koo fi xuri doomam. Moom mooma nga xuri doomam, yoral ko ko ay at di ko ko jubbantil, moom mooy jëkk sol dàllam dem di la yóbbu ci yoon. Te loolu déggees na ko fi, gisees na ko fi. Kon nañu moytu ñun itam sëñ daara yi, nañu daw coow, nañu daw coow. État nag war nañu xam ni sëriñ daara yi seeni partenaire lañu. Partenaire lañu mooy ñi ngi def seen ba, ñi ngi bay seenu waar, ñi ngi bay seenu waar. Ndax ku gis lii nga xam ne moo génne ci daara ci réew mi, ñi fi dàq dàq commerce ci réew mi, macha Allah, mënuñoo bind sax seenu tur ci français. Am na fi ñoo xam ne ay junni junni sénégalais, ay millions yi sénégalais yoo xam ni ñii tukki nañu, ñii ngi ci biir réew mi di gérer loo xam ne lii ñi jàng ci école yi mënuñu ko, te mosuñoo toog ci école tubaab. Kon wërsëg wi nekkul ci njàngum tubaab mi, nekkul feneen. Li am solo mooy yar bu baax. Kon état moom war na xam ni daara yooyu nga xam ni fa la xale yu baax yooyu jaar réussir, daara moomu partenaire u état la. Te ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, bu leen état bëggoon a jël en charge, lii mu yore ko néew rek mënu ci lu bari. Waxuma la ak nag ñu ne daara yi tëj leen. Ay ca nañ tëj daara yi, parce que nag foofu la ñu yaakaar ne fa la ñu jëm ak ñun, fa la ñu mujj jëm ak ñun. Parce que nag façon bii ñuy def, ku ne ñoxor njaay ñu daal di jàpp. Mënoon nañu bi nga xamee ne loolu am na, ñu def ko mise en demeure, ñu aartu ko sax, ñu xam ni aartu nañ ko. Waaw, nga xam ni tey boo taxawee ci kanamu yoon, ñu ne la yow de dëkkoon nañ fa, newoon nañ la nangam jii de dañoo bëggoon mu jeex, yebal fa ay ndam ndaw wutal ko ay seede. Jar na bu fa état di dem, yuy huissier àndaale ci constaté ko, ñu ne ko ñun kat bëgguñu nga defar fi bërëb boo xam dañ fay dugal ay xale di leen tëj, mu mel na kaso. Su ko defee moom su ëllëgee bu ko defee mu xam ne responsabilité am la engagé. Waaye nga xëy rek salaamaaleykum dikk fekk koo xam ne kii kilifa la fa mu ne, te boo demee bañ koy jëli, xaw ma de, xaw ma.
Ndax léeg-léeg mu am ñu def excès de zèle, léeg-léeg mu amit ñu nite, ñu daal di koy jël si. Buñ ko mënatee def nañu njombe loo xam ne lii dootul fayati. Bu dee dañ koo jiital nag ci sagoom ba tey, jekk naa, jàpp naa ne rafetul, ndax mënoon nañ ko convoqué mu ñëwal boppam, waruñu koo jëli këram, moo gënoon a rafet. Su demee coow li mën naa bañ a àgg fenn fi. Kon il faut que ngeen di rafetal itam ni ngeen di jëflanteeg sëriñ daara yi. May soññaat kon nag bala may daaneel sama bokki sëriñ daara yi, na ngeen moytu. Ñun suñu der dafa xonq ba pare, suñu der dafa tilim ba pare ci ñoo xam ne ñi ñoo fi jaar tilimal daara. Def àgg na ca gune ga, def na ko lii, raay na ko, def na ko nangam. Yii dafa bari te kat ay saay-saay ngi yoo xam ni ñun la ñuy xaar. Man am nay jamono yoo xam ni lu ne laa tiit. Wallahi yéen sama tiitaange yi ma jaar ci réew mi xamu leen ko. Wallahi jaar naa fi ay tiitaange yoo xam ni yéen mun leen ko imaginer ci jamono yii nga xam ni moo jiitu woon élection yi. Ndax ñu xëy suba rek, salaamaaleykum, maaleykum salaam, benn xale la ñuy yebal mu ñëw ci daara ji def ci fan, wala ñuy jël nit koo xam ne kii moom la ñuy fay ne ko jëlal sa doom yóbbu ca daara ja, mu négocier négocier ba indi fi doomam. Mënoon na ne di dama leen di wax exemple rek laay wax, lii may wax lu mën a nekk la. Bu fi nekkee ay fan ñu ne waaw, sëñ Momar de moom moo doon raay xaal taalibe ba. Taalibe ba daal ne waaw, fii la ma raay, jaar na ma fii. Bala ngay wax jëm kaw ak suuf ñu jël si la. Bu ko defee yow doo xam fooy layyee. Bu ko defee yow nga noppi. Ma ni la man façon bu ne laa tiit ci réew mi. Tëdd naa ba xaaju guddi yu bare ma koy xalaat, parce que saay-saay dafa bari pexe. Xam nga ay gune yu tuuti juddooguñu, dem woo police, dégg nga, pour wax na sëriñ bi daf fay am kii. Loolu la ñu nettali ci li ma xam. Ko defee daal ñu ngi yemale kàddu yi fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.